بالبسر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا سعر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر سات الفضل والرقد.
Al amra mbir ma mina samaa'i tukkee asamaan ilal ardi jëm ci suuf, diirub àdduna 7000 at la. Yónni nañu rasulullahi ci juróom benneelub junni ya. Xeetam bi duñu fi nekk 1500, dana ko yées. Suma yaaruju topp yéeg mbir ma ilayhi jëm ci moom, fii yawmin ci bis kaana boobu nekk na miqdaaruhu ab tolluwaayam alfa sanatin junniy at mimma ta'udduuna ca la ngeen di lim. Saalika koo kële aalimul xaybi mooy aji xam ji kumpa wa shahaadati ak lu dul kumpa. Al asiis mooy aji tedd ji, arrahim mooy yërëmkat ba, allasi ka nga xam ne ahsana rafetal na kulla shay'in lépp lëf xalaqahu bindam. Wa bada ta mu njëkke mu sos xalxal insaani bind nit min tiinin tukkee ci ban. Suma jaala topp mu def naslahu ay doomam min sulaalatin tukkee ci mbelliitum ndox, mimma in ci ndox mahiinin mu di doyadi, muy ndoxu man yu. Summa sawaahu topp mu yemale ko, mu melal ko. Wa nafaxa mu wal fii ci moom min ruuxi ca ruwam ga. Wa jaala mu def lakum mu ñeel leen asama dégg wal absaar ak gis wal afidata ak xol. Xalilan ma tashkurun, lu néew ngeen di sant. Waxaalu ñu ne andax ida dalal na ndeem sànku nanu fil ardu ci suuf, inna naka nun la fi xalxin danañ nekkaat ci bind jadidin bu yees muy dekki. Man li fi nag hum ñoom bi liqaa'i rabbihim ci dajeeg seen borom ci dekki kaafiroon woy weddi lañ. Xul waxal yatawafaakum dana leen rey malakul mawti malaakam mi méngoo reyee muy Asrail alladi kaaka wukkila dénkeef na ko bikum ci yéen ci jàpp seeni ruux. Summa ila rabbikum topp jëm ci seen borom turjauna def na delloo leen. Walaw tare soo gisoon isil mujrimuuna ba yéefar ya naaki suu way jatt lañu ru'uusihim seen bopp ngir kersa inda rabbihim ca boroom seen, ñu naa rabbana sun boroom absarna gis nanu lanu weddi woon, wa sami'na te dégg nanu dëggalug yonen ya ci yow, farji'na delloonu ci àdduna naamal kon nu def saalihan aw yiw, innaa naka nun muuqinuuna woy wóolu lañ li nga nu dëyaloon. Walaw si inaa sunu sooboon la atay naa kon nu dikke kullu nafsin bépp bakkan xudaaha mu ak juba mu jub, walakin waaye xaq yey na alxawal wax ja min nii ci man, te mooy la ma waxoon ne la am la anna jahannama min al jinnati wan naasi ajmain. Fa suuqu mos leen mbugal ga bi ma nasiitum ngir la ngeen fàtte woon liqaa yawmikum dajeeg ab bis seen haasa bii. Inna naka nu nasinaakum bàyyi nanu leen ci mbugal gi fàtte leen. Wa duuqu mos leen adaabal xuldi mbugal gu di sax bi ma kuntum ca la ngeen nekkoon taamalu na di ko jëfe ci kéefër ak weddi yonen. Innama yuuminu naka dana gëm bi ayaatina ci sunuy atte allasiina ñaaña ida dukkiru suñu leen tuddee bihaa ci moom laaya ya xarru ñu rot sujjadan di way sujjóot wa sabbaxu te ñu sabbaal bi xamdi rabbihim ci santuk boroom seen ñu naa subhaanallahi wa bihamdihi wa hum tu ñoom laa yastakbiruun duñu réylu. Te tajaafaa dana sore junubuhum ay wet seen alal anil madaaji'i waliif tëddukaay ya di julli guddi.
Yad'uuna, ña ngay ñaan, rabbahum, boroom seen, xawfan, ngir ragal mbugal, wa tamaan, ak ngir xemmeem yërmandeem. Wa mimma razaqnaahum, ca lañu leen wërsëgal, yunfiquuna, ña ngay dundule. Falaa taalam, du xam, nafsun, bakkan bu mu, maa uxfiya, la nëbbeef, lahum, ñeel leen, min xurrati ayunin, ci dal xel, jazaan, mbir mu dik pay, bi maa kaanu, ca lañ nekkoon, yaamaluun, di ko jëfe. Afaman kaana, ndax ku nekk, muuminan, di aji gëm, kaman kaana, mel na ni ku nekk, faasixan, di ab saay-saay, laa yastawuuna, duñu yemoo. Amma lazina, ndaal kaaka, ndaal ñaaña, amanu, gëm nañ, wa amilu, te ñu jëfe, as-saalihaati, yiw ya, falahum, ñeel na leen, jannaatul mawa, àjjanay sax ja, nuzulan, mbir mu muy ak nganale, bi ma kaanu, ca lañu nekkoon, yaalamuuna, di ko xam. Wa amal lasiina, ndaal ñaaña, fasaxu, saay-saay nañu, fa mawaahum, ab tàpp waaye seen, annaara, mooy sawara. Kullama araadu, saa suñu namee, an yaxruju, ñu génn, min haa, ca sawara sa, uidu, delloo fi leen, fi haa, ci moom. Wa xiila lahum, te waxeef leen, duuxu, mos leen, adaaban naari, mbugaluk sawara wa, alla si waawa, kuntum, nekkoon ngeen, bihi, ci moom, tukadibuuna, di ko weddi. Wala nudiqannahum, dan leen mosal, minal adaabi, ca mbugal ga, al adna, ma di jege rey ak jàpp, yowma badrin, duunal adaabi, waliif mbugal ga njëkk mbugal ga, al akbar, ga di mage, muy sawara, laallahum, ndax lee ñoom, yarji'uuna, ñu dellu jëm ci gëm balaa booba. Wa man azlam, kenn gënula tooñ, mimman, ca kaaka, zukkira, fàttaleef na ko, bi ayaati rabbihi, ci attey boroomam, summa arada, topp mu dëddu, anhaa, ci moom. Inna, naka nun, minal mujrimiina, ci way tooñ ñi, muntaqimuuna, way fayyu lañ. Walaxad aataynaa, dikk nanu, Muusa alkitaaba, téere ba, falaa takun, bul nekk yow Muhammad, fi miryatin, ci sikk, min liqaa'ihi, ci daje ga daje nañu ci guddig rañaan ga. Wa ja'alnaahu, ñu def ko, xudan, muy aji jub, li bani, mu di jub, li bani Israila, ñeel doomu Yaquba. Wa ja'alnaa, ñu def, minhumu, ci ñoom, a'immatan, ay kilifa, yahduuna, ña ngay gindi nit ña, bi amrinaa, ci sun coobare, ci sun ndigal, lamma sabaru, ba ñu muñee seen lori noon, wa kaanu, te nekkoon nañ, bi ayaatinaa, ci sunuy arte, yuuqinuuna, di wóolu. Inna rabbaka, naka sa boroom, xumam yafsilu, dana teqale, baynahum, seen diggante, yawmal xiyaamati, bis pénc, fii maa kaanu, ca lañ nekkoon, fii, ci moom, yaxtalifuna, di wuute ci mbiri diine. Aw lam yahdi, ndax birul, lahum, ñeel yéefari Màkka, kam, lu bari, ahlaknaa, alag nan, min xablihim, ci njëkk seen, minal xuruuni, ca maas ga, yamsuuna, ña ngay dox bu ñu dee tukki, fii masaakinihim, ci ay dëkkuwaay seen, fekk ñu ràpp. Inna fi daalika, naka nekk na ci loolu, la ayaatin, kiimaan, afalaa yasmauna, ndax duñ dégg? Awalam yaraw, ndax gisuñu, annaa, naka nun, nasuuqu, danoonu màng, almaa, ndox ma, ilal ardi, jëm ci suuf, al juruzi, su di wow, fa nuxruju, nuy génn, bihi, ci moom, zar'an, mbay, taakulu, dana lekk, minhu, ci moom, an'aamuhum, ay jur seen, wa anfusuhum, ak seeni bakkan, afalaa yubsiruuna, ndax duñu gis? Wa yaquluuna, danañu wax ñeel jullit ña, mata haadal fatxu, kañ àtte gi ngeen wax ne danañu nu ko àtte, in kuntum, ndeem nekk ngeen, saadixiina, di dëggal. Xul, waxal, yowmal fatxi, bisub àtte ba, laa yanfau, du jëriñ, allasiina, ñaaña, kafaru, weddi nañ, imaanuhum, ak gëm seen, wala hum, te déet ñoom, yunzaruun, dee fi dimbali leen ngir tuub, wala yunzaruuna, dee fi néggandiku leen ngir tuub. Fa arid, dëddul, anhum, ci ñoom, wantazir, te nga muñandikul wàccu mbugal, innahum, nak ñoom, muntaziruuna,
way muñandiku lañ sag dee ba ñu noppalu.
Suuratul Ahzaabi, 73 aayatan madaniya. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuhan nabiyu, eey yow yonente bi, ittaqi, ragal, Allah, Yàlla, saxal ci ragal Yàlla, wala tuti, te bul topp, alkaafiriina, way weddi ña, wal munaafiqiina, ak way naafeq ña, ci lu wuuteeg sa diine. Inna Allah, naka Yàlla, kaana, nekk na, aliman, di aji xam, xakiman, di aji xereñ.
Wattabi, na nga topp, maa yuuxaa, la wax yoos, ilayka, jëm ci yow, min rabbika, tukkee ci sa borom. Inna Allaha, naka Yàlla, kaana, nekk na, bi ma taamaluuna, ca la ngeen di jëf, xabiiran, di aji deñ kumpa. Wa tawakkal, na nga wéeru, alallaahi, ci Yàlla, wa kafee, te doy na, billaahi, ci Yàlla, wakiilan, ab wéeruwaay. Dafa am ku ne ca yéefar ya: am naa ñaaru xol, bu ci nekk dana xellu lu ëpp li Muhammad di xellu. Ñu ne ko: maa jaala, deful, Allaahu, Yàlla, li rajulin, ñeel benn nit, min xalbayni, ci ñaaru xol, fii jawfihi, cib dënnam. Wa maa jaala, te defut sunu boroom, azwaajakum, ay jabar seen, allaay, ñaaña, tazaaharuuna, da ngeen zihaar leen, minhunna, ci ñoom, ummahaatikum, ñu mel ni ay ndey seen. Déedéet, kafaara leen zihaar sa tey jëlaat leen. Ba yonent bi dencee Bintu Jaxs te Zayd yoroon ko, te yonent bi defoon Zayd doom, ñu ne yonent bi jël na jabari doomam. Yàlla ne leen: wa maa jaala, deful Yàlla, adiyaakum, ña ngeen di def ay doom, abnaakum, ñuy seeni doom dëgg-dëgg. Daalikum, loolu, xawlukum, ay wax rekk la, ay seeni wax rekk la, bi afwaahikum, ci ay gémmiñ seen. Wallaahu, Yàlla, yaqulu, dana wax, alxaq, dëgg, wa huwa, te moom, yahdi, dana jubal, assabila, yoon wu jub wa. Ud'uuhum, wooye leen leen, li abaihim, ñeel seeni baay, huwa moom aqsatu, moo gën a jub, indallaahi, fa Yàlla. Fa in lam taalamu, su ngeen xamul, abaahum, ay baay seen, fa ixwaanukum, wooye leen seen mbokk, fi diini, ci diine, wa mawaaliikum, ak woy méngoo seen. Nga ne ko yaa axi wala yaa mawlaaya, moo gën ne ko yow doomi diw, te diw ja juru ko. Walaysa aleykum, déet di war leen, junaahun, bàkkaar, fii ma axtaatum, ca la ngeen juum, bihi, ci moom. Walakin, li fi nekk, maa taamadat, la tey na ko, xulubukum, ay xol seen. Wa kaana, nekk na, Allahu, Yàlla, xafuuran, di ab jéggalekat, raximan, di ab yërëmekat. Annabiu, yonente bi, awlaa, moo gën a yey, bil muminina, ci way gëm ña, min anfusihim, ci seen bopp. Bu la yonent bi wooyee, sa bakkan woola, wuyul yonent bi. Wa azwaajuhu, ay soxnaam, ummahaatuhum, seeni yaay lañ ci araama denc. Wa ulul arxaami, waroo mbokki ndey ya, baaduhum, lenn ci ñoom, awlaa, moo gën a yey, bi baadin, ca la ca des, moo gën a yey ci donn, fi kitaabillaahi, ci téereb Yàlla, minal mu'miniina, ci way gëm ñi, wal muhaajiriin, ak way gàddaay ñi. Illaa an taf'alu, ndare bu da ngeen a def, ilaa awliyaikum, jëm ci seen way méngoo, maarufan, njekk, dénk leen lu yées sulus. Kaana, nekk na, saalika, lool, fi kitaab, ci téere ba, ci lawhul mahfuus, mastuuran, di luñ bind. Wa ida axasnaa, sunu jëlee, mina nabiina, ci ñu ñu solooñu, misaaqahum, kóllëre seen, wa minka, ak yow, wa min Nuuxin, ak ki Nuux, ak Ibrahim, ak Muusa, ak Isa Ibnu Maryam. Wa axasnaa, ñu jël, minhum, ñoom, misaaxan, ak kóllëre, xaliisan, gu di aji tiis, te mooy alastu bi rabbikum, xaalu balaa. Liyasal, ngir na laaj sunu boroom, assaadiqiina, way way ña, an sidqihim, ca lañu way, ba xam dëgg la am déet. Ku way ci lu dul dëgg it du am njëriñ bu boobaa. Wa aadda, mu xaroo, lil kaafiriin, ñeel way weddi ña, azaaban, ak mbugal, aliman, gu di aji tar. Yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi gëm, udkuru, fàttaliku leen, nicmatallaahi, xéwalug Yàlla, aleykum, ci yéen, is jaatkum, ba dikk na leen, junuudun, ay xare yu bari dajaloo na nu sot yonen bi, fa arsalnaa, ñu yebal, alayhim, ci ñoom, riixan, am ngelaw, wa junuudan, ak ay kuréel, lam tarawha, yooyu gisu leen ko, malaaka lañu. Wa kaana, nekk na, Allahu, Yàlla, bi ma taamaluuna, ci li ngeen di jëf, ci gas xandax ngir dajalook yéefar ya, basiiran, di aji gis. Is jaaukum, ba dikk nañu leen ñoom yéefar ya, min fawqikum, jóge ci seen kanam, wa min asfal minkum, bàyyi ko ci wet gu nekk, wa izaaxati, ba jàngee, al absaaru, gis ya, wali si lépp jëm ca yéefar ya, wa balaxati, te mu jot, alxuluubu, xol ya, alxanaajira, baat ya, ngir jàq. Wa tasunnuuna, ngeen di jort, billaahi, ci Yàlla, azunuuna, njort ya yu wuute ya ñii yaakaar ndimbal ñële naagu. Xunaalika, foofale, ubtuliya, nattoos na, almuminuuna, way gëm ña, wa zulzilu, Te yëngalees leen ñoom jullit ña zilzaalan ak yëngal shadiidan gu di aji tar ngir taruk tiit. Wa id yaqulu ba waxee almunaafiquuna way naafeq ya walladina ak ñaaña fii xulubihim nekk na ci seen xol maradun doyadeg pas-pas, maa waadanaa diguñu allahu Yàlla wa rasuluhu ak ndawam la ci ndimbal illaa xuruuran ndare ay war. Wa id xaalat ba waxee taifatun ab kuréel min ñoom ca naafeq ya, yaa ahla yasriba, yéen ñooñ Madina, laa maqaama déet bérébub sax lakum ñeel leen fii, farji'u dellu leen ca seeni kër. Te fekk ñu ngi ñu génnoon ànd ak yonen ba dem fi aw doj ca bitti Madina ngir bëgg xare. Wayastaasinu ñuy tàggu yonen bi fariixun ab kuréel minhum ñoom annabia yonente ba ci dellu, yaquluuna ñuy wax inna buyuutana naka sunu néeg yi awratun tëwul sàcc, wa maa hiya te déet moom bi awratin muy awra, in yuriduuna nëmmuñu illaa firaaran ndare daw. Walaw duxilat suñu tàbbi woon Madina alayhim ñoom min aqtaariha ci wàllam, summa suilu topp laajeef leen alfitnata kéefër la atawha kon ñu dikke ko, wa ma talabbasu te saxuñu bihaa ci moom ci Madina illaa yasiran ndare lu néew seen desiitu dund. Wala xad kaanu nekkoon nañ ahadullaha di kóllërante ak Yàlla min xablu ca njëkk, laa yuwalluuna du ñu jubale al adbaara gannaaw, du ñu daw. Wa kaana nekkoon na ahadullaahi kóllëre ak Yàlla masuulan di lu ñu laaj ëllëg. Xul waxal lan yanfaakumu du jëriñ leen alfiraaru daw ga in farartum ndéem daw ngeen minal mawti ci dee awil xatli wala rey ga. Wa isam bon laa tumattauna deeful xéewal leen illaa xalilan ndare lu néew desiitu dund ya. Xul waxal man saa ana kan allasi mooy kaaka yaasimukum dana leen musal minallaahi ci Yàlla in araada su nammee bikum ci yéen suu an lu ñaaw, aw araada wala mu nam bikum ci yéen rahmatan yërmaane. Wala yajiduuna te duñu am lahum ñeel leen min doonillaahi ci kudul Yàlla wala yéen aji méngoo wala nasiran du caageene aji dimble. Xad yaalamu xam na allahu Yàlla almuawiqiina way gàllankoor ya minkum ci ñi yéen wal xaa'iliina ak way wax ña li ixwaanihim ñel ay mbokk seen halumma kaay leen ilaynaa ci nun. Wala yaatuna te buñ dikk albasa xare illaa xalilan ndare lu néew ngir njëstal. Ashihatan mbir mu ñu di way nay aleykum ci yéen ci ndimbale leen. Fa isaa jaa su dikkee alxawfu ragal ga raaytahum nga gis leen yanzuruna ñuy xool ilayka jëm ci yow, te dóor muy wëndeelu ayunuhum ay gët seen kalladi niki wëndeelu gëti kaaka yuxshee def na muur alayhi ci moom minal mawti ci dee ci sukuraat. Fa ida dahaba su demee alxawfu ragal ga te amees ak màng salaxuukum ñu fereñu leen bi alsinatin ci ay làmmiñ xidaadin yu di ñaw ashihatan ngir xër alal xayri ca yiw ya ci seen wàll ca màng ga. Ulaayka ñooñu lam yuminu gëmuñu fa ahbata wàcc na allahu Yàlla amaalahum ay jëf seen yu baax ya ndax naafeq ga. Wa kaana nekk na googi wàcce saalika ci loolu alallaahi ci Yàlla yasiran di lu jàppandi. Yaxsibuuna danañu jort al ahsaaba yéefar yu dajaloo ya lam yazhabu demuñu ngir ragal leen. Wa iyaati su dikkee al ahsaabu kuréel ya weneen yoon ya waddu ñu ne siiw la wannahum doonte ñoom baaduuna way màng lañu fil araabi ca sàmm ya yasaluuna ña ngay laaj an ambaikum ci seeni xabaar ci na ngeen def ak ñoom walaw kaanu suñu nekkoon fiikum ci yéen maa xaatalu duñu xeex illaa xalilan dara lu néew ngir ragal reetaan. Ndax di kaana nekk na lakum ñeel leen fi rasulullahi ci ndawal Yàlla li uswatun ak roy xasanatun guddi rafet ci xeex ak bañ a daw. Liman kaana ñeel ka nekk na yarju di yaakaar allah Yàlla wal yowmal axir ak bis mujj ba wa zakara tamu fàttaliku allah Yàlla kathiran lu bari. Wala ma raa ba mu gisee almuminuuna way gëm ña al ahzaaba mbooloo ya xaalu ñu ne haada Lii dey maa mooy laala waadana digoon nanu allahu Yàlla wa rasuluhu ak yonentaam ba ci not ak ndimbal. Wa sadaqa, te mu dëggal allahu Yàlla wa rasuluhu ak ndawam la ci dëxal ba. Wa ma zaadahumu dolliwu leen illaa imaanan lu dul ak gëm wa tasliman akuk wammatu. Minal muminina, bokk na ci jullit yi, rijaalun ay góor, sadaqu dëggal nañ, maa ahadu lañu deelanteeg allah Yàlla alayhi ci moom ci sax ànd ak yonen bi. Fa minhum am na ci ñoom man kaaka xadaa jeexal na nahbahu aajoom nisëram ab digam dee. Wa minhum am na ci ñoom may yantasiru kuy ñuy néggandiku. Wa ma baddalu te wottuñu wëllëre ja tabdilan ak wottu, wotte nañook wuute nañook naafeq ya. Li yajziya ngir mu fay allahu Yàlla assaadixiina way dëgg ña bi sidqihim ci ak dëggal seen, wa yuadiba te mu mbugal almunaafixiina way naafeq ña inshaa su soobee, aw yatuba wala mu jéggal alayhim ci ñoom. Inna Allaha nak Yàlla kaana nekk na gafuuran di jéggalekat raximan di yërëmkat. Wa radda delloo na allahu Yàlla allasiina ñaaña kafaru weddi nañ bi xaysihim ci mer seen, lam yanaalu amuñu xayran lu ñu bëggoon. Wa kafaa te fegal na allahu Yàlla almuminiina way gëm ña alxitaal xeex ba. Wa kaana nekkoon na allahu Yàlla xawiyan di boroom kàttan azisan di aji tedd. Wa anzala mu wàcc allazina ñaaña zaaharuhum dimbale nañu yéefar ya te ñooy bani xarisata yahud ya ca Madina min ahlil kitaab min sayaasihim tukkee ci ay sange seen. Wa xadafa mu sànni fi xulubihim ci xol seen arroba tiit ma fariixan ab kuréel màng màng ca. Taqtuluuna ñuy rey wa taasiruuna te ngeen jàpp fariixan beneen kuréel gone ya ak jigéen ña. Wa awrasakumu mu doon na leen ardahum suuf seen wa diyaarahum ak ay kër seen wa amwaalahum ak i alal seen wa ardan suuf lam tata'uuha laalu ko dëggagu leen ko muy Xaybar. Wa kaana nekkoon na allahu Yàlla ala kulli shay'in ci lépp lëf xadiran di aji àttan. Yaa ayyuhan nabiyu eey yéen eey yow yonente bi, xul waxal li azwaajika ñeel say soxna fekk ñuy sàkku ci moom àddina, in kuntunna su ngeen nekkee turid na di bëgg alxayaata dunya dund gu suufe ga wa siinataha akub taaram, fa taalayna kaay leen umatti'kunna ma yóbbal leen wa usarrixkunna te ma fase leen saraaxan ak yóbbal jamilan gu di rafet. Wa in kuntunna su ngeen nekkee turid na di namm di bëgg allah Yàlla wa rasuluhu ak yonentaam wa daaral axira ak kërug ëllëg, fa inna allah naka Yàlla aadda xaroona lil muxsinaati ñeel way rafetal ña min kunna ci yéen ajran ab yool aziman bu di màgg. Yaa nisaa annabi yéen jigéenu yonent bi, man yaati ku dikki min kunna ci yéen bi faaxisatin ci lu ñaaw mubayyinatin lu di aji bir, yudaaf def na fulal lahaa ñeel ko al azab mbugal ga di'fayni muy ñaari ful. Wa kaana nekk na saalika loolu alallaahi ci Yàlla yasiran di lu jàpp ne. Wa man yaqnut ku jaamu min kunna ci yéen lillaahi ñeel Yàlla wa rasulihi ak yonentam ba, wa taamal te mu jëf saalixan lu baax, nuutihaa danañ ko dikke ajraha yoolam ba marratayni ñaari yoon, wa atadnaa laha te danañu ko xalool risqan kariman wërsëg gu bari gu barkeel ca àjjana. Yaa nisaa annabi yéen jigéen yonent bi, lastunna déet yéen ka ahadin ngeen mel ni ku ne niki ñi ci des ñépp minan nisaa ci jigéen ñi. In ittaqaytunna su ngeen ragalee Yàlla yéen a gën a màgg, falaa taxdaana bu leen wàcc bu leen suufe bu leen toroxlu bil xawli ca wax ja ñeel góor ñi, fa yatma muy xemmeem allasi kaaka fi xalbihi nekk na ci xolam maradun woppi ne fa naafeq. Waxul na wax leen xawlan ay wax maaruufan ju di dëgër ju di jub ci lu dul toroxlu. Wa qarna sax leen fii buyuutikunna ci néeg seen ci ay kër seen, wala tabarrajna te bu leen génn tabarrujal jaahiliyati génnuk way réer ñi al ula ña njëkk lislaam. Wa aqim na Te ngeen di taxawal assalaata julli, wa aatiina te ngeen di dikke azakaata asaka, wa ati'na Allaha te ngeen topp Yàlla, wa rasuluhu ak yonentam ba. Innama yuridu naka dana namm Allahu Yàlla lu yudhiba ankum ngir mu demee ar rijsa bàkkaar ahlal bayti yéen ñooñ néegub yonente bi, wa yutahhirakum te mu laabal leen tathiiran ak laabal. Wadkurna fàttaliku leen maa yutlaa la dee fi jàng fii buyutikunna ci ay kër seen min ayaatillaahi ci atte Yàlla wal xikmati ak xadiis. Inna Allaha naka Yàlla kaana nekk na latifan di aji ñeewante xabiiran di ko deñ kump. Innal muslimiina naka julliit yu góor ya, wal muslimaati ak julliit yu jigéen ya, wal muuminiina ak way gëm yu góor ya, wal muuminaati ak way gëm yu jigéen ya, wal xaanitiina ak way jaamu yu góor ya, wal xaanitaati ak way jaamu yu jigéen ya, wassaadiqiina ak way dëggal yu góor ya, wassaadiqaati ak way dëggal yu jigéen ya, wassaabiriina ak way muñ yu góor ya, wassaabiraati ak way muñ yu jigéen ya, wal xaashiina ak way teewlu ña màggug buur bi ñu góor ña, wal xaashiaati ak way teewlu ñu jigéen ña màggug buur bi, wal mutasaddiqiina ak way génne ñi asaka, wal mutasaddiqaati ak way génne asaka yu jigéen ya, wassaa'imiina ak way woor yu góor ya, wassaa'imaati ak way woor yu jigéen ya, wal xaafisiina furuujahum ak góor ñey takk seen tubéy di sàmm seenum pëy, wal xaafisaati ak jigéen ñey takk seenu skumba, wa zaakiriina Allaaha ak ñey tudd Yàlla di ko fàttaliku ci xalaat ak ci wax ak ci jëf, ña cay góor ak ña cay jigéen. Wa zaakiraati a'adda xarool na Allaahu Yàlla lahum ñeel leen maxfiratan ak njëggal wa ajran akub yool aziman bu di màgg. Wa maa kaana nekkul li muminin ñeel aji gëm ju góor, wala muminatin du caagéene aji gëm ju jigéen, idaa xadaa ndem àtte na Allahu Yàlla wa rasuluhu ak yonentam ba amran mbir, an takuuna nekk lahum ñeel leen alxiyaratu tànn min amrihim ci mbir seen wuuteeg mbirum Yàlla. Zeynab bintu Jahsh ba ko yonente bi labatale Zeynab Ibnu Xaarisata dafa nanguwul mook càmmiñam Abdullah Ibnu Jahsh, ndax dafa woon ne yonente bi boppam la koy bëggal. Wa man yaasi ku mooy Allah Yàlla wa rasuluhu ak ndawam la, faxat dalla réer na dalaalan ak réer mu biinan guddi aji bir. Wa is taqulu ba ngay wax yow Muhammad lilla si ñeel kaaka an'ama xéewal na Allahu Yàlla alayhi ci moom ci lislaam, wa an'amta te xéewal nga alayhi ci moom ci goreel te mooy Zeynab bintu Xaarisata, amsik jàppal alayka ci yow sawjaka sa soxna, wattaqi te nga ragal Allah Yàlla ci ak faseem, wa tux fii te nga nëbb fii nafsika ci sabab mallaahu mubdiihi la Yàlla feeñal, ndax sunu boroom da ko ne digal naa la nga denc ko, mu rus koo wax Zeyd ba mu koy takk, ba mu koy tàggu pase ma jiilaaya bu fi topp li yenn saraay di wax. Wa taxsha te nga rus annaasa nit ñi ñu naa denc na jabari doomam Zeyd, ay mbokkam dañoo dikkoon di ko jot, mu ne leen tànn naa dib jaam te nekk ak yoneen bi rasulullahi nag def ko doom, wallaahu Yàlla axaq moo gën a yey an taxshaahu nga ragal ko. Falamma xadaa ba jeexalee Zaydun min haa ci moom wataran aajo, zawwajnaakaha dencal nan la ko, li kay laa yakuuna ngir mu bañ a nekk xalal mu'miniina ci way gëm ñi xarajun ay bàkkaar fi azwaaji adiyaihim ci soxna yi taaluba seen, idaa xadaw ba ñu noppee minhunna ci ñoom wataran aajo. Wa kaana nekk na amrullaahi ndigalul Yàlla maf'ulan di luñ def. Maa kaana nekkut xalal nabi ci yonente bi min xarajin ci bàkkaar fi ma farada ca la farataal na Allahu Yàlla laxoo ñeel ko, sunnatullaahi yoonu Yàlla fi lazina ca ñaaña xalaw wéy nañ min xablu ca njëkk. Wa kaana nekkoon na amrullaahi ndigalul Yàlla wala mbirum suñ boroom xadaran di lu di ab dogal maqduuran guddi gu ñu dogal.
Allasiina ñaaña yubalixuuna danañu jotal risaalaatillaahi yónnenteb Yàlla, wa yaxshawnahu te ñu di ko ragal, wala yaxshawna ahadan te duñu ragal kenn illallah ku dul Yàlla. Wa kafaa doy na billaahi ci Yàlla xasiiban aji lim. Maa kaana nekkut Muhammadun aba ahadin bàyyi kenn min rijaalikum ci seen gaayoo yi, walakin rasulallahi waaye moom ndaw Yàlla la, wa xaatima nabiina tey aji mottalu yonente yi. Wa kaana nekkoon na allahu Yàlla bi kulli shay'in ci lépp la fa aliman di aji xam. Yaa ayyuha alladina amanu ey yéen ñi gëm, dukuru fàttaliku leen allah Yàlla dikran kathiran fàttaliku gu bari, wa sabbixuuxu te ngeen sàbbaal ko bukratan su suba wa asilan ak ngoon. Huwa allasi mooy kaaka yusalli dana mu julli aleykum ci yéen wa malaikatuhu ak malaakaam lu yuxrijakum ngir mu génn leen mina zulumaati ci lëndëm ila nuuru jëm ci leer. Wa kaana te nekk na bil muminina ci way gëm ñi raximan di aji yërëm. Taxiyatuhum ab nuyoo seen yowma yalqawnahu bis ba ñuy dajeek moom salaamun mooy baatub salaamun aleykum. Wa aadda te xaroona lahum ñeel leen ajran ab yool muy àjjana kariman bu di aji tedd. Yaa ayyuhan nabiyu yow kuñ solooke, inna arsalnaaka inna naka nun arsalnaaka yónni nañu la shaahidan ngay aji seere, wa mubashiran tey aji bégle, wa nadiran te di xuppekat, wa daa'iyan tey aji woote ilallaahi jëm ci Yàlla bi idnihi ci ndigalam, wa siraajan te di làmp muniiran bu di aji leer. Wa bashiri bégalal al muminina way gëm ña bi anna lahum ci naka ñeel na leen minallaahi tukkee ci Yàlla fadlan ngëneel kabiran lu di màgg. Wala tuti te bul topp alkaafiriina way wedd ña wal munaafiqiina ak naafeq ya. Wada bàyyil azaahum lor seen, bul fayyu ba ñu digal la ca dara. Wa tawakkal te nga wéeru xalallaahi ci Yàlla, wa kafee doy na billaahi ci Yàlla wakiilan ab wéeruwaay. Yaa ayyuhal ladina amanu ay yéen ñi gëm. Yaa ayyuhal ladina amanu ay yéen ñi gëm, idaa nakaxtumu su ngeen dencee almuminaati jullit yu jigéen ya, summa talaqtumuhunna topp ngeen fase leen min xabli an tamassuhunna njëkk ngeen di jonjoog ñoom, famaa lakum déet di ñeel leen alayhinna ci loolu min iddatin ci idda taatadduunaha ju ngeen di lim ko. Fa matti'uuhunna xéewal leen leen yóbbal, wa sarrixuuhunna te ngeen fase leen saraaxan jamilan fase mu rafet. Yaa ayyuhan nabiyu yow yonente bi, inna naka nun axlal naa daganal nañu laka ñeel la azwaajaka say soxna allati yaaya aatayta dikke nga ujurahunna ak bëgg seen. Wa ma malakat lam moom na yaminuka sa ndeyjoor mimma afaa ca la màng na allahu Yàlla alayka ci yow. Wa banaati ammika ak sa doomi bàyyi tëx, wa banaati ammaatika ak sa doomi bàjjan, wa banaati xaalika ak sa doomi nijaay, wa banaati xaalaatika ak sa doomi tànt allati ñaaña haajar na gàddaay nañu maaka ànd ak yow. Wa mraatun ak jeneen jigéen muuminatun ju di aji gëm, in wahabat su mayee nafsaha boppam li nabi ñeel yonente bi, in araada ndem namm na annabi yonente bi an yasankiha mu denc ko ci lu dul can xaalisatun mbir mu muy lu ñu jagleel la ka ñeel la yow daal, keneen bokku ci, min duunil muuminiina waliif way gëm yi ci des. Sëy ci baatu may ak ci lu dul can. Xat alim naa xam nanu maa faradnaa la farataal na alayhim ci ñoom war jullit ña fi azwaajihim ci seeni jabar, ñeneenti jabar ak kilifa ak can ak i seere. Wa ma malakat la moom na ay maanuhum ay ndeyjoor seen, li kay laa yakuuna ngir mu bañ a nekk alayka ci yow xarajun bàkkaar ak xat ci denc. Wa kaana nekk na allahu Yàlla gafuuran Di jéggalekat, rahiman, di boroom yërmaane. Turji, da nga yeexe, man tashaa ku soob na la, minhunna ci ñoom, wa tuwi, te nga tàpp, ilayka jëm ci man tashaa ku soob na la. Wa man ibtaxayta, koo sàkk, mimman azalta, ca ña beddi nga, fala junaaha, déet bàkkaar, alayka di la war ci sàkkoom. Saalika googu yaatal, adnaa moo gën a jege, an taqarra mu dal, ayunuhunna ay xel seen, wala yaxzanna te buñ jàq, wa yardayna te ñuy gërëm, bi ma aataytaxunna ca la dikk nga leen, kulluhunna ñoom ñépp. Wallaahu Yàlla, yaalamu dana xam, maa fi xulubikum la nekk ci seeni xol ci jàngi jëm ci yenn jigéen. Wa kaana nekk na allahu Yàlla aliman di aji xam, xaliman di aji lewet. Laa yaxillu du dagan laka ñeel la annisaa u jigéen ñi min baadu ca gannaaw bu ñu tànnee jekki, wala an tabaddala du caa génne mu wotte bi hinna ci ñoom min azwaajin ci yeneen soxna, walaw ajabaka doonte yéem na la xusnuhunna taar seen, illaa ma malakat ndare la moom na yaminu ko sa ndeyjoor. Wa kaana nekk na allahu Yàlla ala kulli shay'in ci lépp lëf raqiban di aji fuglu. Laaya ji laayay inna axlalna laka nasaxal na ko. Yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi gëm, laa tadxulu bu leen tàbbi buyuutan nabii néegi yonante bi illaa an yuuzana ndare bu digaleef na lakumu ñeel leen ilaa taamin jëw ci jëm ci aw ñam, xayra naaziriina mbir mum duñu woy muñandiku ineehu ndabam la ak ñoram. Walakin li fi nekk ida duaytum suñu leen wooye fadxulu na ngeen tàbbi, fa ida taimtum su ngeen jëfandikoo ba nopp fantasiru na ngeen wisaaro, wala mustaanisiina du caa génne ngeen di fi nekk di diisoo li xadiisin jëm ci waxtaan. Inna saalikum naka loolu kaana nekk na yuusi nabi di lor yonente bi fa yastaxyi muy rus minkum ci yéen, wallaahu Yàlla laa yastaxyi du rus minal xaq ci dëgg. Wa ida saaltumuhunna su ngeen laajee soxnay rasulullahi mataan ak ay njëfandikukaay fasaluhunna na ngeen leen laaj min waraa hijaabin ci gannaaw aw bañ gàcc. Saalikumu loolu atharu li xuloobikum moo gën a laabal seen xol yéen góor ñi, wa xuloobihinna ak seen xol ñoom jigéen ñi. Fa maa kaana nekkut lakumu ñeel leen an tuuzu ngeen lor rasulallahi wala an tankixu du caagéen ngeen denc azwaajuhu ay soxnaam min baadihi ci gannaaw abadan faw mukk. Inna daalikum naka loolu kaana nekk na indillah fi Yàlla aziman di lu màgg. Dafa am ku doon wax ci xelam bu rasulullahi faatoo mu jël sayyidatuna Aïcha. In tubdu su ngeen feeñalee say an dara aw tuxfuhu wala ngeen nëbb ko ci denc leen fa inna Allaha naka Yàlla kaana nekk na bi kulli shay'in ci lépp la fi aaliman di aji xam. Laa junaaha déet bàkkaar alayhinna di leen war fii abaa'ihinna ci seeni baay wala abnaa'ihinna du caagéene seeni doom wala ixwaanihinna du caagéene seen mbokk yu góor wala abnaa ixwaanihinna du caagéene doomi seen mbokk yu góor wala abnaa axawaatihinna du caagéene doomi seen mbokk yu jigéen wala nisaa'ihinna du caagéene seeni jigéen wala ma du caagéen la nga xam ne malakat moom na ko aymaanuhunna ay ndeyjoor seen. Wattaqina Allaha na ngeen ragal Yàlla, inna Allaha nak Yàlla kaan nekk na ala kulli shay'in ci lépp lëf saxiidan di aji jàkkaarloo. Inna Allaha nak Yàlla wa malaikatahu ak i malaakaam yusalluun danañu julli ala nabi ci yonente bi. Yaa ayyuha alladina amanu ey yéen ñi gëm sallu julli leen alayhi ci moom wa sallimu te ngeen sëlmal tasliman ab sëlmal. Inna alladina naka ñaaña yuuzuuna danañu lor allah Yàlla wa rasuluhu ak ndawam la, laanahum rëbb na leen allahu Yàlla fi dunya ci àdduna wal axirati ak kërug ëllëg, wa aadda lahum te xarool na leen azaaban ak mbugal muhinan guddi doye di ci sawara. Wala si ne ñaaña yuuzuuna danañu lor almuminina way gëm yu góor ya wal muminaat ak way gëm yu jigéen ya bi xëyri maktasabu ci lu dul lañu def, faxad ixtamalu gàddu nañ buxtaanan fen wa isman ak bàkkaar mubiinan bu di aji bir. Yaa ayyuhan nabiyu yow yonente bi xul waxal li azwaajika ñeel say soxna wa banaatika ak say doom wa nisaa'il mu'miniina ak jigéenu way gëm Yàlla yépp yudniina ñuy muur alayhinna ci ñoom min jalaabibihinna ci seeni muuraay.
Ciy mël fa seen. Saalika loolu adnaa moo gën a jege an yu'rafna ñu xàmmee leen ak jébéer yi, falaa yuudayna ba deeful lor leen. Wa kaana nekk na Allahu Yàlla gafuuran dib jéggalekat, rahiman di ko am yërmaande. La in lam yantahi su bàyyiwut almunaafiquuna naafeqe wala siina ak ñaaña fii xulubihim nekk na ci xol seen maradun wopp ci njaaloo, wal murjifuuna ak woy siiwal ña lu bon fil madinati ci dëkk ba, la nuxriyannaka danañu leen xiir bihim ci ñoom, summa laa yujaawiruunaka topp duñu dëkk ak yow fiihaa ci moom illaa xaliilan ndar lu néew. Mal'uuniina ñu ñu rëbb lañu, aynama suqifu fu fekkees leen, uxizu jëleef leen, wa xuttilu te reyeef leen taqtiilan ak rey. Sunnatullaahi loolu mooy baaxu sunu borom fi lasiina ca ñaaña xalaw wéy nañ min xablu ca njëkk. Walan tajida te deeful te doo fekk li sunnatillaahi ñeel baaxub Yàlla tabdilan ak wotte. Yasaluka dana laaj annaasu nit ñi ani saati ci bis pénc kan kañ mu. Xul waxal innama ilmuha naka ak xamam indallaahi ma nga fa Yàlla. Wa maa yudrika xamuloo laalla saa ndax bis pénc, ndax lay bis pénc takunu dana nekk xariban di aji jege. Inna Allaaha naka Yàlla laana rëbb na alkaafiriin way wedd ña. Wa aadda lahum te mu xaroon leen sa'iiran sawaroo sa'iir, xaalidiina ñuy way sax fiihaa ci moom abadan faaw. Laa yajiduuna duñu am waliyan aji méngoo wala nasiiran du caagéen aji dimle. Yawma tuqallabu bis ba def na wëlbati wujuuhum ay xarkanam seen finnaari ci sawara. Yaquluuna ña nga naan yaa laytanaa yàllante kon ataana Allaaha ñu toppoon Yàlla wa ataana rasul te ñu toppoon ndawam la. Wa xaalu ñu ne rabbanaa yow sunu borom innaa naka nun ataanaa topp nan saadatanaa ay sang sun wa kubraana ak sunuy kilifa fa adalluunaa ñu réeral ñu assabila yoon wa. Rabbanaa yow sunu borom aatihim dikke leen di'fayni ñaari xaaj minal azaabi ci mbugal wala anhum te nga rëbb leen laanan am rëbb kasiiran mu di mag mu di bari. Yaa ayyuhal lazina amanu ay yéen ñi gëm laa takunu bu leen nekk kalladina niki ñaaña aazaw lor nañu Muusa, dañu ne dafa xooxaan moo tax nanguwula futtiku ànd ak nun sangu. Fa barra'ahu mu dañal ko Allaahu Yàlla mimma xaalu ca lañu wax. Mu teg ay séram ci kaw doj di sangu, doj wa daw ak sér ya, mu topp ca ba fa nit ña ñu gis ko xam ne xooxaanul. Wa kaana nekk na indallaahi fa Yàlla wajihan di ku ñu wekk. Yaa ayyuhal ladina amanu ay yéen ñi gëm ittaqu ragal leen Allah Yàlla wa qulu te ngeen wax xawlan ay wax sadidan ju di aji jub. Yuslih lakum dana leen defaralal amaalakum ay jëf seen, wa yaxfir lakum dana leen jéggal zunubakum ay bàkkaar seen. Wa man yuti llaaha ku topp Yàlla wa rasulahu ak ndawam la faqad faasa texe na fawsan ak texe aziman gu di aji màgg. Innaa naka nun aradnaa gaaral nanu al amaanata kóllëre ga muy diine ja ala samaawaati ca asamaaw ya wal ardi ak suuf ya wal jibaale ak doj ya fa aba ya nañu bañ ñoom ñépp an yaxmilnahaa bu ñu ko yenoo. Wa ashfaqna te ñu ragal minhaa ci moom. Wa xamalahaa mu yenu ko al insaanu nit muy Aadama innahu naka moom kaana nekk na zaluman di tooñkat boppam jahulan di réerekatu la mu yenu. Li yuadiba ngir mu mugal Allahu Yàlla almunaafiqiina way naafeq ña wal munaafiqaat ak ñu jigéen ña wal musrikiina ak way bokkaale ñu góor ña wal musrikaat ak ñu jigéen ña. Wa yatuuba Allahu te mu jéggal moom Yàlla xalal muuminiina ci way gëm yu góor ya wal muuminaat ak ñu jigéen ña. Wa kaana te nekk na Allahu Yàlla xafuuran dib jéggalekat raximan dib yërëmkat. Suuratu Saba'i 54 aayatan makkiyatan. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu ak cant lillaahi ñeel na Yàlla alla si Yàlla ma nga xam ne loxoo ñeel na ko maa fi samaawaati la na ca asamaaw ya wa maa fil ardi ak la na ca suuf ya. Wa lahoo te ñeel na ko alhamdu cant ga fil aaxirati ca ëllëg Niki ci àdduna bu ñu dekkee àjjana, bu ñu duggee àjjana. Wa huwa moom alxakim mooy aji xereñ ja, alxabiiru mooy aji dañ kumpa ja. Yaalamu dana xam maa yaluju lay dugg fil ardi ci suuf niki ndox, wa maa yaxruju ak la dana génn min haa ci moom niki gàncax, wa maa yanzilu ak la dana wàcc mina samaa jóge asamaaw niki wërsëg, wa maa yaxruju ak la dana yéeg fiihaa ci moom ci jëf. Wa huwa te moom arrahim mooy yërëmkat ba, alxafuur mooy jéggalekat ba. Waxaala wax na allazina ñaaña kafaru weddi nañ, laa taatina du dikki ñu assaatu bis pénc. Xul waxal balee axa kay wa rabbi sama borom la taati yannakum dana leen dikke aalimul xaybi aji xam bi kumpa, laa yaasubu du fàddu anhu wala fik misxaalu darratin kem zarra fi samawaati ci asamaaw yi wala fil ardi du caa gën a ci suuf yi, wala asxar min saalika du caa gën lu gën a tuuti lool, wala akbar du caa gën lu ëpp, illa fi kitaabin ndare mu nekk ci ab téere mubinin bu di aji biir muy lawhul mahfuz. Li yajziya ngir na fay allazina ñaañe amanu gëm nañ wa amilu te ñu jëfe as-saalihaati yiw ya, ulaayika ñooñu lahum ñeel na leen maxfiratun ak njéggal wa risqun ak wërsëg karimun wu di aji tedd. Wallazina ñaaña saaw dox nañu fi ayaatina sunuy atte ci wattu lañu dendale ak i laaya sunu ak bëgg wëlbati nit ña ba ñu bañ a gëm, muaajisiina mbir mu ñu di woy nattale ak lottal sunu, ulaayka ñooñu lahum ñeel na leen azaabun ak mbugal min rijsin ci bàkkaar alimin bu di aji tar. Wayaraa dana gis alladina ñaaña uutu dikkeef na alima xam-xam allazi ka nga xam ne unsila wàccef na alquran ilayka jëm ci yow min rabbika tukkee ci sa boroom moom alxaqu mooy dëgg. Wa yahdi te dina jubal ila siraatal asiisi jëm ca yoonu aji tedd ji alxamid ka di ku ñu sant. Waxaala wax na allasiina ña nga xam ne kafaru wedd nañ, hal nadullukum ndax duñu leen tegtal xalaa rajulin ci waay yunabbiukum boobu dana xibaar leen idaa musixtum suñu leen daggatee kulla mazaxin gépp daggate, innakum naka yéen la fi xalqin jadidin aji nekkaan ngeen ci bind muy dekki. Iftaree ndax duur na alallaahi ci Yàlla kadiban aw fen am wala bihi nekk na ci mu jinnatun ak njinne. Bal li fi nekk alladina ñaaña laa yuminuuna du ñu gëm bil axirati ci ëllëg fil azaabi aji nekk lañ ci ak mbugal wa dalaali ak réer ga albaidi ga di aji sori. Afalam yaraw ndax gisuñu ilaa maa jëm ca laala bayna aydihim nekk na ci seen kanam la nekk ci seen kaw wa maa xalfahum ak ci seen suuf min asamaa ci asamaaw wal ardi ak suuf. In nasha sunu neexoon naxsifu nu lof bihim ñu alarda suuf sa aw nusxitu wala ñu rotal xalihim ñoom kisfan ab dogit min asamaa ci asamaan. Inna fi daalika naka nekk na ci loolu la aayatun kiimaan li kulli abdin ñeel bépp jaam munibin bu di aji dellu ci Yàlla. Walaxad aataynaa dikke nanu Daawuda minnaa ci nun fadlan ak yoneen ak zabuur te nu wax yaa jibaalu yow doj wi aw wi bi tuubal maahu ànd ak moom ci sàbbaal wa tayra picc ma nu wax ko te nu wax njanaaw ya wa alannaa te nooyalal lahu ñeel ko alxadiida weñ gu ñuul mu mel ni mooñit ci moom te nu wax ko an héey i'mal jëfal saabixaatin mbubb yu jot wa qaddir yamaleel fi sardi ci tegaleeg jaaro ya wa amalu te ngeen jëf saalihan aw yiw inni naka man bi ma taamaluuna ci li ngeen di jëf basirun aji gis laa. Wate tàggat na ko li Suleymaan ñeel Suleymaan arreexa ngelaw la xuduwaha am xëy seen shahrun doxub weer la warawaahuha am ngont seen shahrun doxub weer la. Wa asal naa te nu réyal lahoo ñeel ko aynal xitri bëtum noxaas përëm mu daw ñettu fan. Wa minal jinni am na ci jinne may yaamal Kuy liggéey bayna yadayhi ca kanamam bi izni rabbihi ci ndigalul boroomam. Wa man yazigh ku jàng minhum ci ñoom an amrinaa ci suñu ndigal nudiqhu ñu mosal ko min adaabi sairi ci mbugalum sair, léegi dóor ko yarub sawara. Yaamaluuna danañu jëfal lahu ñal ko maa yashaa'u lu ko soob min maxaariba ci tabax yu gudd wa tamaathiila ak i nataal, booba nataal araamugut ci ñoom, wa jifaanin ak i wagaan, maanaam ay bagaan, kal jawaabi yu mel ni ay mbalka, wa xuduurin ak i cin raasiyaatin yu di sax ami tànk du yëngu. Nu ne i'malu jëf leen aala Daawuda yéen ñoñ Daawuda sukran ngir sant wa xalilun lu néew a néew min ibaade ci ay jaam sama ashakur ñoo di santaakon. Falamma xadayna ba nu dogalee alayhi ci moom Suleymaan almawta dee, maa dallahum tegtalu leen ñoom jinne yi ala mawtihi ca deyam nga illaa daabatul ardi ndare daaba ju tudd max taakulu dana lekk min saatuhu yatam wa. Falamma xarra ba mu rotee tabayyanati bir na aljinn an naka luy mbir law kaanu suñu nekkoon yaamaluuna di xam alxayba kumpa maa labisu kon duñu sax fil adaabi ca mbugal ga almuhin ga di doye di liggéey bu metti ginnaawuk deyam. Laxad kaana nekk na li saba in ñeel nitu saba fii masaakinihim ci ay dëkkuwaay seen aayatun kiimaan jannataani ñaaru tool an yaminin ci wetu ndey joorul xurwa wa simaalin ak ci càmmooñam. Mu leen kulu lekk leen min risqi rabbikum ci wërsëgu borom seen waskuru lahu te ngeen sant ko jox na leen baldatan am réew tayyibatan mu di teey mu neex yoo amu fa ak mat ak teeñ jiit yépp amu fa dara. Wa rabbun akub ab buur la xafuurun bu di jéggalaakan. Fa aradu ñu dëddu fa arsalnaa ñu yebal alayhim ñoom saylal arimi yolum tabax ya téye woon ndox ma mu toj dëkk ba. Wa baddalnaahum ñu wattu leen bi jannatayhim ci ñaari dër seen jannatayn yeneen ñaari dër dawaata yuklin yu di boroom meññet xamtin mu di wex wa aslin ak déem bukki wa sayin akus lëf min sidrin ci déem xalilin lu di néew. Saalika loolu jazaynaahum fay nañu leen bi maa kafaru ca lañ weddi. Waxal ndax yu jaasa def na fay ak illal kafuuru ndare weddikat ba. Wa jaal naa nu def baynahum seen diggante wa baynal xuraa ak diggante dëkk yu ndaw ya allati yaaya baarak naa barkel nañ fi haa ci moom te ñooy dëkki saam ya ñuy dem di yaxantu xuran ay dëkk zaahiratan yu di séenante. Wa xaddar naa te nu yemale fiihaa ci dëkk ya as-sayra dox ba boo xëyee yendu cib dëkk gont fanaan cib dëkk. Nu wax leen siiru dox leen fiihaa ci moom layaale yi ay guddi wa ay yaaman ak i bëccëg aaminiina di way wóolu duñu ragal. Fa xaalu ñu ne rabbanaa yow suñ borom baaxit soreelal bayna asfaarina diggante suñ tukki yi ndax way jëgg ji sonn ci yoon wi. Wa zalamu te ñu tooñ anfusahum seen bopp fa ja'alnaahum nu def leen ahadisa ñu di waxtaan yu naqari. Wa mazzaqnaahum ñu daggate leen kulla mumazzaqin gépp tasaare. Inna fi zalika naka nekk na ci loolu la ayatin kiimaan li kulli sabbaarin ñeel bépp muñkat shakuurin ku dib santaakon. Wala xad sadaqa dëggal na alayhim ñoom iblis zannahu njortam fa tabaxuhu te ñu topp ko illaa fariixan ndare ab kuréel minal mu'miniina ci way gëm ña. Wa maa kaana nekkut lahoo ñeel ko alayhim ñoom min sultaanin ci ak noteel illaa li na'lama ndara ngir ñu xam may yuminu ku dana gëm bil axirati ci ëllëg mim man ca kaaka xoo moom min haa ci moom fi sakkin aji nekk la ci sikk. Wa rabbuka te sa boroom ala kulli shay'in ci lépp lëf xafisun aji wattu la. Xul waxal ud'u wool allazina ñaaña saxamtum jortu ngeen ne ay buur lañu min dunillahi wacc fi Yàlla. Laa yamlikuuna duñu man duñu am duñu moom mithqaala darratin Kem lu toll ni dara, fi samaawaati, ci asamaaw yi, wala fi du caagéene suuf ya. Wa maa lahum, te dee di ñeel leen, fi haa ci moom, min shirkin, ci jenn aji bokkaale. Wa maa lahu, te dee di ñeel ko moom suñu borom ñoom, min zahirin, ci aji dimbale. Wala tanfau, du jëriñ, ashafaatu, ràmm ga, indahu, fu moom, illaa liman, ndare kaaka, azina, digal na, lahu, ñeel ko. Xatta iza fuzia, ba dindees tiit ma, an xulubihim, ci xol seen, xaalu, ñu ne: maada xaala rabbukum, lu seen borom wax? Xaalu, ñu ne: alxaq, nee na ràmmu leen. Wa huwa al aliyu, mooy aji kawe ja, alkabir, mooy aji màgg ja. Xul, waxal, man yarzuqukum, ku leen di wërsëgal, mina samaawaati, ci asamaan yi, wal ard, ak suuf ya? Xulillaahu, waxal ne sun boroom bu ñu ko waxul. Wa innaa, naka nun, aw iyaakum, wala yéen, la ala hudan, ñoo nekk ci ak jub, aw fi dalaalin, wala ci ak réer, mubinin, guddi aji biir. Xul, waxal, laa tusaluuna, deeful laaj leen, amma ajram naa, ci lanu tooñ, wala nusal, te deeful laaj nu, amma taamaluuna, ci li ngeen di jëf. Xul, waxal, yajmau, dana dajale, baynanaa, sunu diggante, rabbunaa, sunu borom, summa yaftax, topp mu àtte, baynanaa, sunu diggante, bil xaq, ci dëgg. Wa huwa, moom, alfattaaxu, mooy aji àtte ji, alalim, kër aji xam. Xul, waxal, aruniya, wan leen ma, allazina, ñaaña, alxaqtum, yéegi ngeen, bi ci moom, shurakaa, way bokkaale ña. Kallaa, hoy, bal, déedéet, huwa moom, allahu, mooy Yàlla, al aziz, mooy aji tedd ja, alxakim, mooy aji xereñ ja. Wa maa arsalnaaka, yónni wuñu la, illaa kaafatan, ndara ngay aji fekk, linnaas, ñeel nit ñi, ci wépp tiis, bashiran, ngay aji bégle, wa nadiran, te aji xuppe, walakin aksara naas, waaye la ëpp ci nit ñi, laa yaalamuun, duñu xam. Wa yaquluuna, danañu wax, mata haasal waadu, kañ la bi la dikk, in kuntum, dem nekk ngeen, saadixiina, di way dëggal. Xul, waxal, lakum, ñeel leen, miaadu yawmin, digub ab bis, muy bis pénc, laa tastaaxiruuna, du ngeen yeexe, anhu, walif ko, saatan, ab bis, wala tastaqdimuun, te du ngeen fa njëkk ab bis ba tey. Waxaala, wax na, allazina kaaka, allazina ñaaña, kafaru, weddi nañ, lan nuumina, duñu gëm, bi haadal qur'aana, ci jile alquran, wala billazi, du caagéene ci la nga xam ne, bayna yadayhi, nekk na ci sa kanam, muy tiire ya ko njëkk. Walaw tara, suñu gisoon, idi saalimuuna, ndekete way tooñ ñi, mawqufuuna, ñu ñu taxawloo lañ, inda rabbihim, fa seen borom, yarji'u, dana dellu, ba'duhum, lenn ci ñoom, ilaa ba'din, jëm ci la ca des, alxawla, wax ja. Yaqulu, muy wax, allazina ñaaña, istud'ifu, doyadaleef na leen, way toppe ña, lillazina, ñeel ñaaña, istakbaru, rëylu woon nañ, mooy ñi leen jiite woon. Lawlaa antum, dogal ko nag yéen day, la kunnaa, kon nu nekk, mu'miniin, di way gëm. Xaala, mu wax, allazina ñaaña, istakbaru, yilifoon nañ, lillazina, ñeel ñaaña, istud'ifu, doyadaleef na leen, anahnu, ndax nun, sadadnaakum, dëdd nanu leen, anil hudaa, walif ak jub, ba'da is jaakum, gannaaw bu mu leen dikkee, bal li fi nekk, kuntum, nekkoon ngeen, mujrimin, di way tooñ. Waxaala, wax na, allazina ñaaña, istud'ifu, doyadaleef na leen, lillazina, ñeel ñaaña, istakbaru, rëyul nañ, bal li fi nekk, makru layli, pexem guddi, wa nahaar, ak bëccëg, istaamuruunanaa, ba ngeen ñu digalee, an nakfura, ñu weddi, billaahi, ci Yàlla, wa naj'al lahu andaadan, te ñu wutal ko ay ndend. Wa asarru, ñu nëbb, an nadaamata, réccu ga, lammaa ra'aw, ba ñu gisee, al asaab, mbugal ga. Wa ja'alnaa, ñu def, al axlaala, rànge weñ ya, fi anaaqi lazina, ca baati ña nga xam ne, kafaru, weddi nañ. Hal yujzawna, ndax def na fay leen, illaa maa, ndare laala, kaanu, nekkoon nañ, ya'maluun, di jëfe ko. Wa maa arsalnaa, yónnewuñu, fi xaryatin, ci ab dëkk, min nadirin, ci aji xuppe, illaa xaala, ndare bu wax na, mutrafuuha, kilifa ya ñu jox xéewal ca dëkk ba, innaa, naka nun, bimaa ursiltum bihi, ci li mu leen yónni, kaafiruun, way weddi lañ. Wa xaalu, ñu ne, nahnu, nun, aksaru amwaalan, ñoo fi ëpp ay alal, wa awlaadan, ak i doom. Wa maa nahnu, te déet nun, bi muazzabiina, ñu ñu mbugal. Xul, waxal, inna rabbi, naka sama borom, yabsutu, dana baril, rizqa, wërsëg wa, liman yashaa'u, ñeel ku ko soob, wa yaqdiru, te muy xatal wërsëgu ku ko soob. Baril wërsëg, bari wërsëg taxul a baax, néewle ko taxul a bon. Walakin aksara naas, Waaye la ëpp ci nit ñi laa ya'lamuun, duñu xam. Wa ma amwaalukum, déet ay doom seen, déet ay alal seen, wala awlaadukum, du caagine ay doom seen, billati muy laala tuxarribukum, dana leen jegal hindanaa fi nun sulfa ak jege, illaa man amana, ndare ka gëm. Waaye ku gëm, wa amila, te mu jëfe saalihan lu baax, fa ulaayka, ñooñu, lahum ñeel na leen jasaa'u di'fi, fay gu ñu ful, bi maa amilu, ca lañ jëf. Wahum du ñoom fil xurufaati, ca taaxi àjjana ya, aaminuuna, woy wóolu lañu. Wala si ne ñaaña yasaawun, danañu dox fi ayaat naa ci sunuy atte, muaajisiina, di nattale ak lot sun, ulaayka ñooñu fil azaabi, ci mbugal ga, muxdaruuna, ñu ñu teewal lañu. Xul waxal inna rabbi, naka sama borom, yabsut, dana baril risqa, wërsëgu, liman yashaa, ñeel ko soob, min ibaadihi, jaamu ña, wa yaqdiru lahu, te mu di ko yemaleel ko soob. Wa ma anfaqtum, la ngeen dundale, min shay'in, ci dara, fa huwa moom yuxlifuhu, dana ko wuutal. Wa huwa moom xayru raasixiin, mooy ngën ji aji wërsëgal. Wa yawma naxshuruhum, bis ba dananu peeb pang leen, jamiihan, yéen ñépp, summa naquulu lil malaayika, topp ñu wax malaaka yi, ahaawlaa ndax ñii iyaakum yéen kaanu yaabudun, yéen lañ doon jaamu. Xaaloo ñu ne subhaanaka, tudd na ak sell sa, anta yow waliyunaa, yaay aji méngee sunu, min duunihim, walif ñoom. Bal li fi nekk déedéet, kaanu nekkoon nañ yaabudun di jaamu aljinna, aktharuhum bihi muminun, li ëpp ci ñoom jinne lañ gëmoon. Fal yawma tey laa yamliku du moom baadukum lenn ci ñoom li baadin ñeel la ca des nafxan njëriñ wala darran du caagéen a lor. Wa naquulu danañ wax lillasiina zalamu ñeel ña tooñ, duuxu mos leen adaaba naari mbugaluk sawara allati sawara waawa kuntum nekkoon ngeen bi xaa ci moom tukadibun di ko fenloo. Wa ida tutla ndem def na jàng alayhim ñum ayatuna sunuy aaya bayyinaatin yu di aji bir, xaalu ñu ne maa haada déet lii illa déet kii illa rajulun ndara muy waay yuriidu dafa bëgg ay yasuddakum mu dëdd leen amma kaana yaabudu abaakum ca la seen bàyyi doon jaamu. Wa xaalu ñu ne maa haada déet ji Alxuraan illa ifkun ndara muy dur muftaran wu di wu ñu sos. Wa xaala alladina kafaru ña weddi wax lil xaq ña weddi dëgg wax lamma jaahum ba dikkee leen in haada déet lii illa sixrun ndara mu dig njabar mubiinun gu di aji bir. Wa maa aataynaahum dikkawunu leen ci njëkk sa min kutubin ci ay téere yadrusuunaha ña ngi koy ñu koy jàng. Wa maa arsalnaa te yónniwuñ ilayhim ñoom xam la ci njëkk sa min nadirin ci aji waare. Wa kadaba mu weddi allasiina ñaaña min xablihim njëkk nañu leen seen yonen yi wa maa balaxu.
بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا سعر رب كريم فيك جاد لنا بليلة القدر سات الفضل والرخد.